Ñu xëy ñëw ci jeggu ndaw gi. Di leen jaxase.
Dëgg la de.
Di wax kii lii, di wax kii lii.
Gis nga sa wujju wi ni mu la xoole.
Ba kër ga toj. Ñu delluwaat fa nu nekkoon ni fugum mel ni waxuñu ko. Yor seen kurus di muuru. Xam nga
loolu.
Yàlla moom kenn mënu koo nax.
Déedéet.
Xam nga waxi mag. Damaa dem Ndar. Seeti sama bàjjen booba maa ngi nekk tuut tànk. Ca Ndeela Géy. Mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay, Mbay Géy Bira Xaali. Ba seeti ko Ndar. Ba nga dëkkoon ca Angaltal Pikine. Bi ma ñëwee Pikine ci Ndar. Fi sama bàjjen dëkk. Jàkkaarloog dex goo xam ni dafa muus, ñu koy wax ak takk. Dex goo xam ni dafa dem ba muus.
Amatul ndox.
Amatul ndox. Sama bàjjen ni ma yow de Kajoor Kajoor nga. Tiwaawan nga jóge. Mii noo ndox. Te Ndar dafa bari ndox. Lii ñu jar lool na nga defee ni aw yoon la. Ak takk la. Ma ne ko bàjjen luy ak takk? Mun ma dex gu muus. Dex gu demoon ba nga xam ne dafa soon ndox mu dagg dëkk dëkk di muus. Mun ma bu fi jaar. Boo jaar na nga teggi wari ca ginnaaw. Waxe nag laa lay wax de.
Ñëwal.
Ma ni ko ab bàjjan baax na. Waaye rek ku doy waar rek. Bañ a dégg waxe mag rek. Ma ni daal tàkk gi dinaa ko essayer.
Papa loo ciy essayé?
Waaw, waaye dama la ma ca daj duma ko wax.
Ñëwal.
Bi nga xamee ni yàlla mi dara tëwul def na sama bàjjen danaan jaay marché Ndar. Bu xëyee day jaay bàyyi ma fa ak suma benn sœur boo xam suñu ñaari bàyyi bokk ndey ak bàyyi. Ma xëy rek jaar ci dex gi, ci tàkk gi. Li ma njëkk a jot nag daa wow koŋ neex a jaar. Ndeka yoo daf may yeewat. Man daa dem naa ba yàgg tànk bu ma sëqi mu mel ni kollonu dañ koo kole ci suuf ci sama ndëggu yi. Tànk boo yëkkati dootul ma.
Boo ban bee lay téye.
Ndeke da ban bee ma téye.
Papa da ngaa sob tamit.
Bu ma rukkee defee ni mën naa koo roof feneen foo xam ne mooy tane, ndeke foofaa gën di tàkk.
Ngay gën a suux.
May gën a suux ba sama oom yi àgg ci suuf. Ma ne ah, sama bàjjen li ma waxoon ñëw na de. Sama bàjjen ne woon na ma naa moytu tàkk gii. Waaye lii ma dal tey kenn yóbbu ma ko mag. Walee waa Ndar jóg leen.
Papa Kajoor Kajoor nga fi nga dëkk amul loolu.
Ndar bu ngeen yeexee ma dee jóg leen. Bi ma tàllalee sama ñaari loxo nag, xam naa ni am na ñoo xam ni xam na ni kii gan la ci dëkk bi.
Dëkku fi.
Dëkku fi. Ñu daw secourir ma. Waaw, ñu daw fëkk ma.
Boobu oom yaa ngi ci biir ban.
Booba samay oom a ngi ci biir ban bi. Booba sama ñaari tànk yi wàcc na ba ci samay oom. Yàlla laa ko seddal barke Alaaji Malik. Bi ma yuuxoo dan maa róob.
Nga jàpp ne dee ñëw na nag fi mu
Ma ne dee naa parce que lii man mënatuma génn. Te dem naa ba xaajal naa. Te booba la ma ko yóbbee moo ñàkk dégg waxi mag.
Dañ kumpa.
Dañ kumpa.
Ñàkk dégg waxi mag.
Bi ma sóoba ba sama oom yi dem ci suuf ba ban bi téye ko ca laa yuuxu nag. Wutu wàllu. Bi ma wutee ak wàllu nag ci la ñaari xale yu góor daw.
Papa loo wax keroog bi nga yuuxu?
Dama ni jóg leen waa Ndar dee na. Yàqu na. Ba nu ma séenee may tàllal samay loxo.
Ñu ne kii dëkku fi.
Ñu ne kii dëkkul ci dëkk bi ndax bu fi jaar dëkkoon du jaar fi. Ñu daal di daw sëxër ma. Kii dugal benn loxoom ruuf sama mbagg mi, kii ruuf mag ñu buddi ma. Gis nga ban ma buddee li ma àndal ci ban mat na 30 kilo. Mu buddi ma rek mu teg man ci biti. Bi ma génnee damaa tëdd. Ndax booba diis naa te mënatuma dem. Lu tëral ma wut ay carton di ma xool.
Di xool sama yeelu papa yi. Boo digoon Amadou Ba du am géwél.
Loolu kenn mësu koo gis ci àddina. May nëbb saa bàjjen nag tàkk gi ma dugg ma di ko ko nëbb.
Waaye papa ngir yàlla
am na meer bu la gis. Ma bañ mu xam ni dugg naa ci tàkk gi.
Aliou ma xam lu ma jaaxal.
Yére yi ma soloon ma taxañ ko.
Ak a bëri affaire.
Wut fu ma ko ñoox.
Terewul yeel yi weex na.
Sama sœur bi nga xam ne nag moo des ci kër gi.
Na.
Ni ma Pape Malick nga ne ko am ma xanaa da ngaa duggoon ci biir tàkk.
Ma ne ko pourtant dugguma ci de. Mu ne ma de ku duggul ci tàkk yi doo mën a mel nii.
Boobu yeel yi la gis.
Booba yéen nag may waxtaan. Mun ma pourtant saa bàjjen waxoon na la ko de. Ma ne ko lay waxoon na ma ko. Mun ma duggal nga sangu ba la moo ñëw. Ma sangu ba set. Ndekete xale yu góor yi ma sibbi ci dex gi.
Waaw.
Xam nañu fi ma dëkk. Saa bàjjen wàcc rek mi ci biir kër gi.
Di gan gi.
Salaamaaleykum ba ana mère Kendee la. Mu leen maa ngi nii. Ñu ne ko mais mère xanaa kii gan la fi. Mu ne waa sama doomi càmmiñ la Tiwaawan la jëm.
Waaw, lu xew?
Ñu ne ko mère kii Yàllaa ko defal sutura, kii da doon dee. Mu ne leen ah ñun ko kii ñoo ko suppi ci tekk tàkk. Sama bàjjen ne pourtant waxoon naa ko ne woon naa ko lii dex gu gëmm la ak tàkk la bu fi jaar, waaye xale bu dëgër bopp lu ne mën na koo dal. Dugg na ci tàkk gi. Ñu ne ko mère kii ñoo ko suppi. Ñoo ko sippi ci tàkk gi.
Def ko sippi yàpp.
Pour walla ni la nit ku baax Day dëgg ndigal.
Day dégg ndigal. Waxi mag ñi.
Ndax mag gis nga keroog bu ma Yàllaa ma defal sutura mais dama doon dee.
Waaw.
Parce que xam nga foofu bu ci xësee dugg, ban bi mu lay téye ci da ngay suux.
Dëgg la.
Wàcc.
Te li ci gën a yéeme mooy dafa wéet.
Ay.
Ndax kenn dëkku fa.
Day.
Kër yi da koo sori. Bu la séenee sax nit ñi duñu collé ci yenn importance. Dañuy defee ni ay du la xool sax.
Day.
Waaye nag ba ma tëggee sama gémmiñ.
Ndar.
Ne waa Ndar jóg leen.
Ñu waa Ndar jóg leen maa ngi dee. Ci lañ xam ne am na lu xew. Waaye wax leen ni nit daal day dëgg dëggal. Te it xale yi tey boo gisee ñuy am yenn problème yi dara yóbbewu leen ko mu ñàkk a dégg ndigal. Mag ñi dañ daan wax ni dana màtt ak du màtt bul jox sa loxo.
Waaw papa, histoire bi nga expliqué nii.
Waaw.
Am na kooko bokkal ci régie bi de.
Moo waxati loolu.
Mara technicien.
Dugg na ci Maa la wax loolu.
Nee na dig na ci tàkk bi ngay wax. Nee na Ndar ca Pikine.
Teg Ndar ca Pikine. May wax ne tàkk gaa nga fa ba léegi.
Papa daf ne Ndar yeewu leen, ndaw jóg leen maa ngi dee. La waykat boo xoon Ndar yeewu leen maa ngi woy seen doom. Waaye Ndar jóg leen maa ngi yeewu.
Daay wax nga dëgg mère Thiam.
Gis nga dana matt ak du matt.
Dëgg la.
Jox sa loxo.
Lay.
Xanaa xamoo ni ñaare xale bu lëj lu ne dina ko dal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax buñ la nee bul def nangam danga naan ah li ñu may ter daal xam naa ni dafa am lu neex lu ci nekk.
Waaw kañ.
Il faut que ma ñam ko ba xam lu mu doon.
Danga koy dañ kumpa.
Ma koy dañ kumpa.
C'est vrai.
Waaw, loolu moom yëpp sénégalais la.
Parce que li wu gis nga garga mboose. Garga mboose bu ñor. Boo ko xaree.
Étoile.
Day neex.
Waaw, étoile baa ngi ci biir.
Étoile baa nga ca biir waaye.
Waaye subaa na garga mboose goo dugg ba mu tasaaroo ci sa tubéy ak say dàll bala nga koo simpi danga fa noor nawet te noonu da nga naan lii garga mboose la moytu ko.
Bu ko laal.
Bu ko laal bul ko jëkk.